Man nag dama am benn optimisme naturel. Dama gëm Sénégal ak sénégalais.
Absolument.
Lu mënti am, sénégalais mën na ko defar. Xaw ma ñeneen ñi lu ñu am, mais sénégalais am na loolu. Lu xew dinañ ko lijjanti, même ci biir kër yi sax. Da ngay gis kër tàng jër. Ñu am fu ñu toll, mais dañ koy régler. Dama jàpp ne dafa am benn baat bu sunu kilifa bi Serigne Babacar Sy Mansour wax, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak xalif yëpp. Mu ne njiit ak kilifa du nu benn.
Njiit ak kilifa.
Du nu benn. Wax bu sore la. Après bi ñu déggee loolu, ñu ne ah, Yàlla na njiit doon kilifa kon. Njiit, de façon imagée, c'est la fermeté, parce qu'il décide, il fonce. Mais kilifa mooy xelam. Moo ko naan non, bu ko dëgëral, gérer ko, mun nga sanctionner, mais essayer de loolu kilifa. Mooy Management.
Management.
Management, c'est le terme management. Maanaam non, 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 ajuster, équilibré. Maanaam damay ñëw pour dugal couvercle bi, ma ne tak mu bloqué, ma forcé. Non, non, du ma forcé. Damay xool nan la war a duggee.
Subconscience.
Patience boobu mooy kilifteef.
Ok.
Te Yàlla na ko Yàlla may suñu kilifa yi. Mais may wax benn affaire, sëñ bi. Est-ce que xam nga toog bi kilifa bi président Macky Sall
Xam nga force boobu nga wax léegi, boo ko defee kubéer gi, xam nga nu muy def? Filetage yi ñooy foiré. Ay dam day damm filetage yi. Ay damm, ay yàq-yàq lay indi.
Après mu yàqu.
Après kubéer gi dootul mën a demaat foofu.
Situation bi Est-ce que tollul foofu?
Après yàqu na. Après mu yàqu.
Waaw, mu yàqu.
Léegi 2021 moo amoon 14 morts yi, non?
Waaw.
Kan moo wax xale yi ñu arrêté? Du kilifa bi, sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te ànd ak ñëpp toog.
Ñëpp ñibbiwaat seen kër. Billaay.
Dal am. Pourtant kilifa boobu dafa wax ak diw, wax ak diw, problème bi rek la woon na, non? Lu tax problème bi amaat? Parce que ñaar ñi am na ku déggul. Bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Ñaar ñi am na ku déggul.
Dañu wax xale yi toog leen. Ñu woo seen ay dirigeants, woo waa Yewwi, woo Ousmane. Kilifa bi ne ah, ñu ne ko waa, daal di sëgg. Je me rappelle cette image de Ousmane Sonko, dafa sëgg. Ñu génn def déclaration. Ñëpp toog. Wax bi jeex na.
Ba ñu bàyyi ñu ñu jàppoon.
Wax bi jeex na. Léegi lu yëngalaat wax bi, sëñ bi?
Président Macky Sall génnoon na def ne wax ne je vous ai compris.
Wax bi jeex na. Mais dafa am ñaar ñi jote, kenn ku jàpp tëwoo ba.
Di dóor rek.
Kooku mooy
Di dóor.
Tëwoo ba. Te bu ñu waxee dëgg rek Yàlla tax, li ñu gis ñun, ki jàpp président Macky Sall moo tëwoo ba. Ak ñi mu àndal ñoo tëwoo ba.
Mooy dëgg.
Te lanu tëwoo ba ca départ ba. Xale bu jigéen bii, na ma Yàlla baal, mel ni waa ba jibewu fajar. Xulil taal dëkk bi, fàtt nit ñi, rey sénégalais yi.
Dara fekk ko si.
Dafa am benn dëgg boo xam ni kenn du ko camoufler. On a une personne, c'est une sénégalaise comme ñun, on a du mal, dañu am métit bu ñu kaa xool. Yàlla na Yàlla génne ko si. Ñu ne ñu xëy ñu ne ñu am na boroom kër bu baax. Yàlla na ko Yàlla defal te mu jik ko.
Allahumma amiin.
Mais elle nous a fait trop mal.
Absolument.
Ci loo xam ne ba fa muy teer toujours victime la.
Adji Sarr.
Ci benn cadran boo xam ni ñu toog nga wax say audio, ñëpp dégg. Nga def carte gi leer naññ. Non, ci clarté boobu ñu bëgg ci ut beneen pexe pour lijjanti benn nit. Mooy ne kilifa bi la mu wax 2021 bu ñu déggal ko, dañ kaa déggal ca ñaar ña am kenn ku def leneen lu ko neex. Mu jur ñu ñëwaat di dundaat lii.
C'est dëgg dëgg.
Procès warutoon am. Bu ñu waxee dëgg.
Ci yoon.
Man dama ne bañ ca yeggee, non, Ousmane na dem, mais gëm naa ne procès boobu waru woon am. Parce que bu ñu respecté woon yoonu science, certificat médical,
Loi. Prouvé na, preuve matérielle.
Procès verbal.
Vraiment.
Mais acquittement pour redorer blason wu justice.
Oui.
Parce que Kii
Procès warutoon am.
Lan ko inculpé amul.
accusation yi Amul.
Wax ji jeex na.
Indi woo preuve luy wane ni yow dañ la koo def.
Débat bi jeex. Mais dafa am ku jàpp tëw ba. Ka jàpp nag tëw ba, la ko tax a tëw ba, wala mu séen la mu dégg mu la riir di ñëw, laa xamut la mu doon la ko tiital ba mu ne du ba mu téye rek. Te nag Yàlla nañu Yàlla muccal. Kilifa bii di def sécurité xam na li maa wax. Ku ragal kenn du ko jox arme de.
Tapet.
Waaw, bu dara nee tëll day
Eh, day rey boppam, day rey waa këram de. Ba pare taxaw naan dafa am ku dugg ci kër gi, ñëpp lay faat.
Te fekk dara
Loo jublu ci wax jooju?
Dama xam nga lan la ma si bëgg a wax. Sago. Nit dina tiit ba pare ne tekk. Xool ñëpp ne bëri daw leen, mu taxaw xool. Xool xool ñëpp daw jaaw ni moom mu def nii taxaw fii. Génn ci. Ammoniac 92. Yàlla na Yàlla yërëm ñàkk seen bakkan.
90 % ña ñàkk seen bakkan, seen yoon laalewul woon ak ammoniac.
Ñu doon seetaani la.
Fee la ñu fàqee. Ñiy jóge Colobane, ñiy jóge Rebeuss, ñiy jóge HLM, daw. Yow dégg naa port ñuy daw dugg ca ammoniac ba.
Seetaani.
Noyyi ko ay fani fan. Yàlla def li ko soob. Donc aujourd'hui, ce qui se passe moo di ne ki yore caabi di président Macky Sall, moom ak ñi mu àndal, lanu ragal nag ca Ousmane Sonko laa xamul la mu doon benn.
Ah bon?
Ragal moo jur lii. Ragal Khalifa Ababacar Sall ca jamono ba moo jur ñu faagaagal ko. Ragal Karim Meïssa Wade moo jur ñu faag. C'est-à-dire que l'erreur première bi dal régime président Macky Sall mooy falu ba pare di calculer deuxième mandat. Mooy falu, ku jóg mu ne ah, fi ma toog la bëgg a toog. Alors que yow jëloo sax temps wu xool liggéey sa liggéey ci yoonu yokkute qui était excellent comme projet ca texte ba. Nga teg ko fa, tubaab bi dugal la ci émergence. Nga ne léegi naa lijjanti nu maa toogee ba kenn du fi toog te kenn du ma sonal, te mënut a ne. Donc aujourd'hui, solution bi nga laaj mooy li la Guèye wax, li la Lamine wax, li la Yolande wax. Président Macky Sall moo ñu téye fii. Moom mooy bàyyi rek. Te sa waay, président Macky Sall mënul xeex ak peuple Sénégal.
Non, xam nga sax xam nga sax dañ ne ci ay sëñ Mountakha, sëñ Bay si vol lay jël.
Ku ko gëm
Sëñ Mountakha dem nga, dem nga Dakar, dem nga dem jóge Dakar dem ba Touba, fii nga dem fee ay sëñ Maay Niass. Mais moom fi mu toog lay toog rek, bés bouton.
Dégg nga li mu wax baatin la sax.
Réew mi nekk Ah.
Fi mu toog lay toog, bés bouton, wax ji jeex.
Réew mi naat lépp naat.
Il est le président du Conseil supérieur de la magistrature. Allo, ministre de la Justice, garde des Sceaux. Abaana piw maa ci teg, am na dossier yoo xam maa ci teg kuddu. Ne bii nañ ci tegaat kuddu. Ginnaaw kuddu rek la. En passant. Mais dama la ni dimanche passé.
Buñ ci teg Buñ ci teg kudd.
Dimanche bi.
Nga baal ma, buñ ci teg kudd.
Waaw.
Naka lay demee? Parce que aussi Yolande dafa wax baat bu am solo. Nee na bu ñenn ñi justice sax bu ñu rëyee, parce que bu ñu fekkee rëy nañu benn rëy bi ne ah non, ñun justice aussi daan nañu ba pare, parce que aussi bu ñu xësee ba ne nag lii moom ñëpp xam nañu justice bi.
Beneen problème lay indi.
Beneen problème lay indi.
Waaw,
Comment on va faire pour solutionner problème boobu?
Léegi sa waay.
Soit dañu dem élection sans Ousmane Sonko. Te loolu ñi ànd ak Ousmane Sonko nee nañu nopp sax mënu koo dégg.
Waaw, léegi.
Léegi comment on va faire, nu ñu def?
Xam nga ñu ngi wax këru diine yi. Dimanche Mouhamadou Mactar Laye, xalif Laayeen, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin.
Dafa woote dimanche, Laayeen yëpp dimanche ci guddi. Ñu dem jàmmalaay. Ñaan yaa salaam yi dul jeex. Kër yëpp ku ne def na. Man am na ñu bëri ñu ma jot, kër yëpp ku ne def na. Waaw, léegi amaana xëy na jàpp naa ne ci baatin moo tax dëkk bi calme. Wante lay indi ay bi ñu anticiper ci mooy li nga laaj ni solution bi. Waaw, waa ji su bokkul coow la, justice mën na rëy. Est-ce que maa la wax ak aw. Lu justice sénégalaise mënul ci àdduna amul.
Amul.
Maa la wax ak aw.
Pour jàmm réew mi.
Waaw, amul. Am na fii kayiti kayiti kayit ya bari, kilifa bi dañoo organiser rek gérer. Du ñoo toog ki jiite Conseil supérieur de la magistrature ne man am na yoo xam ne maa ci teg sama du ñoo toog ñu waxuñu ko. Waaw, jafe-jafe amul. Moom kay bëgg la ak bañ. Dinaa buggaan, dinaa tëj teleem wala du ma ko tëj, ma tëj ko. Wala ma bàyyi mu nekk si jàmm, tëj Walfadjri, yeneen télé yi di tàkk tranquillement. Loolu du xalaat. Mais kaka def loolu la bëgg a def. Donc aujourd'hui, Mass, li nga laaj du dara lu dul président Macky Sall ak ñi ko wër. Yàlla roof leen baax baax. Yàlla nag mooy Yàlla. Boo xam ne Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ay mag ya leen wër jege leen. Seen ay mbokk, seen ay jabar, seen ay doom. Dégg nañ ci kenn ci doomu ministre bu déglu nañ ko la dernière fois mu wax ne moom doomu ministre la, expliqué. Daan ne mais li ñu def ni Ousmane Sonko, bu ñu ko defoon sax sama waajur, expliqué.
Absolument.
Waaw, léegi kon ki yore solution bi mu ngi toog jàkkaarloo, mu ngi noo seetaan fi mu ne nii. Xam na li xew, xam na.